Première cinq personnes yi nga xam ne ñooy seetaan vidéo ba mu jeex te it partagé ko à 100 personnes, dinaa leen jox ku ci nekk 5000. Ngeen dem ci commentaire yi nag, baal ma fa numéro Wave bi. Dinaa ko vérifier nag pour xool ba xam ndax def ngeen ko, te dinaa la woo tamit pour poser la ay questions ci vidéo bi, partie bi lan laa fa wax. Boo ko réussir nag, dinaa la jox 5000 francs, te dinaa ko capturer it def ko ci commentaire bi ba nga gis ni jox naa la. Yéen nag, yéen a ci des pour jouer. Mu am benn jour nag, policiers yi daal fay ñëw, koŋ koŋ koŋ. Ah, waa ji jóg comme kilifa yépp, dem ubbi, ni leen lu xew? Mu ne dañ ma woo ni dafa am bruit, dafa am lu fi xew. Mu ne lan? Fii lu fi xew? Fi ke dara xew fi. Jabar ji daal di woo, wàcc escalier, daal di ni ko déedéet, maa leen woowoon waaye arrangé wu nañ, dara amu fi. Waa ji daan ne ci xelam waa dafa am waajoo xam ni 47 ans la am, waaye Ghanéen la. Waa ji nag moodu moodu la, am xaalis, di liggéey, di sant bu baax, di def tout nag pour am soxna su baax. Waaye comme ni ngeen ko gisee rek, jigéen ñi dañu bëgg góor, bëgg xaalis, li ñu bëgg daal a bari. Te waa ji dafa bëgg soxna su baax, soxna su réglé, boo xam ne fu mu ko teg fa la koy fekk ak lépp. Waaye daal relation bu mu am rek, foog mu am déception. Bu amul déception bi, soit dañ koy nax lekk xaalisam, soit dañ koy fowe. Moom daal amul benn chance daal pour am soxna su baax. Yaayam nag ne comme doomam dafa sonn ba relation bu mu añ mu am mu yàqu, te mi ngi jël âge, mu ne da ciy dugal loxoom, ne ko nag dama bëgg nga bàyyee ma mbir mi, mu utal la soxna su baax. Yaay ji nag Gana la nekk, waaye waa ji mi ngi Londres. Ndaw si, yaay ji di ko utal, woo ko nag benn jour ne ko: "Ey sama doom, gisal naa la xale bu baax, xale bu yaru, bu yem ci ay loxo, te xam naa ne muy li nga bëgg." Ndax doom ji nag, doom ju góor ji dafa jullite loolu. Ne ko dama bëgg soxna su jullite. Yaay ji ne ko bu la dara metti, ndax ki ma am ibaadu sax nag la, boo ko gis di ko sopp, ndax léppam lay muur te julli du raté heure. Yaay ji xamal ko ne ko xale bu jigéen bi ku ñëpp sopp la, ndax duñ ko gis mu taxawaalu fenn ak góor. Ah, ak xale bu jigéen bii defe naa ne nag waratoo wërati fenn, ndax ak moom fexeel daal am ko, ndax mooy li gën ci yow. Noonu doomu meer bi di waa ji bëgg soxna daal di dem Gana, ndax nee na nag foog mu gis xale bi ko yaayam di wax, foog mu teg ci bëtam. Bi mu demee ba gis xale bi, xale bi neex ko loolu. Mu ne ah, li ma doon wër lii la. Noonu xale bu góor bi daal di ne yaayam: "Yaay, baa xam nga ne xale bu jigéen bii balaa ma koo takk, dama bëgg ma tëdd ak moom bu mu jël ci ëmb ba pare ma doog ko takk." Yaay ji ne ko ah, loolu moom kenn du ko def. Xale bi nga xam ne dëkk bi ñëpp a ko respecté, fonk ko, nga bëgg ko ëmbal ba pare doog ko takk, doog ko takk. Mu ne ko sama doom nag, loolu amul fii. Mu ne ko yaay, man xam naa bu baax li ma bëgg ak li ma bëgg a def. Li ma bëgg daal mooy balaa ma koy takk naa ko jël ëmbal ko ba pare ma doog koo takk. Yaayu waa ji nag xamal ni waa ji ni ko man ci askan bi ma bokk, ci famille bi ma bokk, ci gox bi ma bokk, ñëpp ma fonk, ñëpp ma respecté. Lan nga bëggee nga def lii indil ma honte boo xamante ni gàcce goo xam ne duma xam fu ma koy waxee. Xoolaatal li ngay wax pour nga takk xale bi. Wax naa la ko, man la sa ndey, duma la dugal fu bon. Takk ko ndax xale bu baax la, lépp looy ut ci moom mi ngi ci moom. Ndaw si convaincre na doom ju góor ji, xamal ni ko li nga bëgg a def du noonu, te su fekkee ni bëgg nga ma, toppal xale bi, ndax boo ko toppee du ma la dugal ci lu bon, ci lu baax rek ngay am. Ah, waa ji tamit accepté ko, dégg ndigalu yaayam, daa di takk xale bu jigéen bi. Waaye bi mu ko takkee, saa bu waree tëdd ak moom rek, ndaw si jël comprimé. Loolu nag jaaxal jëkkër ji, le fait que saa bu waree tëdd ak jëkk jabaram, am relation ak moom, ndaw si jël comprimé. Waa ji nag loolu jaaxal ko loolu. Mu naan ndaw si: "Lan moo tax à chaque fois ma gis ni saa bu ñu waree tëddi rek nga jël comprimé bi naan ko? Lan moo la dal?" Mu ne ko déedéet, lii avant may sëy ak yow la, man garab gi chaque jour dama koy jël, loolu rek la. Waaye ndaw si mënul fexe ba ëmb, jël ëmb. Noonu nag waa ji daal di delluwaat ci dëkkam. Waaye nag avant muy ñibbi, fexe na ba defaral jabar ji papier yépp. Après ndaw si dafa mujjee dem Londres fekk ji jëkkëram. Jëkkër ji nag commencé ni ko dama bëgg ñu waxtaan, ndax dama bëgg nga jël ëmb, ndax nag boo xoolee am naa 47 ans, ah, léegi ma àgg 50 ans, ba tey taawloowu ma, aw ma benn taqandeer. Li ma bëgg daal mooy nga ëmb, comme ça mu mën a njaboot. Waaye jabar jaa ngi naan ko ah, xëy na dafa jotagul rek, lu jot yomb.
Mu ne ko waaye depuis boobu, ndax déjà am nañ fa un an, ndaw si mënul fexe ba ëmb. Waa ji nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax ndaw si ba tey mi ngi jël comprimé yi di naan. Waa ji affaire bi tourmenté ko, mu jël turu garab gi tàppe ko ci internet bi. Noonu mu gis ni li xale bi di naan daf koy tee ëmb. Affaire bi choqué ko, daal ni man lii nan la mënee nekk? Sama jabar xam ni man dama bëgg doom ba dof, may wax ak moom saa su nekk mu naan ma lii sama garabu xawma lan la, nekkati yoo lii garab pour mu bañ a am doom la. Waa ji nag bi mu waxee ak jabaram, jabar ja xamal ko ni ko man parewuma sax nag pour am doom léegi léegi, ndax sama carrière dafa nekk nii ci sama kanam, sama avenir laay defar ba pare doog a wax waxi doom. Waa ji nag daal di mer mer lool, daal di ni aha, lii laa doon wax sama yaay, man la ma doon wax sama yaay man xam naa ko, moo taxoon ma waxoon ko la ma ko wax, mu teggi ko ni ma yaay ku baax ki tey anamu yaa ngi nii, li ma doon bañ lépp am na. Noonu nag couple boobu commencé yàqu, ndax histoire suba histoire ngoon, ndax li nga xam ne soxna si def na ko te jëkkër ji am lu ko metti loolu. Acca ñu daal di ndaw si nag commencé, saa bu waa ji waxee rek mu gëtam ko di ko harceler, ba mu moytuwulee dinaa la yóbbu ci yoon. Mu ne ko nga ni lan? Yooni lan? Mu ne ko yow est-ce que ça va? Yow est-ce que xool nga fi ma la jële? Yow takk la def ci yow li war lépp, même pas un an nga ñëw taxaw fii naan ma dama la yóbbu ci yoon. Waa ji affaire bi nag jaxase bopp bi, mu génn, ndax bu génnul day dof baa mu bopp bi explosé. Mu génn waxtaan ak moroomam mi, ci la ko moroomam mi xamal ne ko na nga def attention bu baax a baax a baax, ndax fii góor ñu bari seen jabar yi teg lañ leen tuuxi duuna ba tey jii génn nañ leen seen kër yi, ñu ngi ci mbedd mi di taxawaal, juróomi dërëm mënuñu koo am. Kon nag xoolal bu baax li ngay def, nga bañ a tombe ci piège yu ndaw si. Bi xaritu waa ji nag joxee conseil waa ji ba pare, waa ji daal di ànd ak dal dellu këram. Mu am benn jour nag policiers yi daal fay ñëw, koŋ koŋ koŋ. Waa ji jóg comme kilifa yépp dem ubbi, ni leen lu xew? Mu ne dañ ma woo ni dafa am bruit, dafa am lu fi xew. Mu ne lan? Fii lu fi xew? Fii kay dara xew fi. Jabar ji daal di woo wàcc escalier, daal di ni ko déedéet, maa leen woowoon waaye arrangé wu nañ, dara amu fi. Waa ji daan na ci xelam waa policiers yi demee, waa ji daal di ci xelam daal di ni waaw, kon ndaw si nag am na fitu woo police ba ci kër gi, ak kon baax na. Loolu nag mooy wone ni ndaw si lépp lu mu def nii mën na benn bis rek jële ma fi. Noonu nag jëkkër ji daal ni jabar ji, puisque am nañu un an wu anniversaire de mariage, dama bëggoon ñu dem Ghana féete ko fa. Jabar ji nag daal di kontaan loolu, fàtte ni def na kilo bêtise, daal di tëb, waaw waaw, loolu moom dama ciy kontaan, waaw nañ dem dëkk ba. Noonu ñu daal di commencé dajale seen bagage yi, defar seen valise ak yëpp. Jëkkër ji daal di ànd ak moom nag, ñu daal di jël vol dem ba Ghana. Bu ñu demee ba Ghana nag, mu daan ne ko jox ma sa yenn papier yi, comme ça ma am yu ma ci def. Ndaw si jël passeport bi ak document yu am solo yépp jox ko waa ji, ndax boobu ñu ngi ci aéroport bi. Noonu nag waa ji jël papier yépp daan ne ko mën ngaa dem ba nële nga may ma ma am dem lu ma dem defi ji. Ndaw si jox ko confiance, jox ko lépp, kontaan nag pour wàcc ci dëkk ba. Ndaw waa ji daal di jël dossier yépp, passeport baag yépp, mu daal di dem ci beneen ville. Foofu nag fa la jële vol delluwaat Londres. Waa ji nag daal di dellu Londres. Bi mu demee woo yaayam téléphone, xamal ko ne ko sama soxna soosu demal ma ci ay waajuram, xamal leen ni maa bëggoon bëggatuma. Yaay ji ni ko luy loolu doy na sëkk. Xamal yaayam ni ko nekkate li ma ko toppe woon naan ko dama bëgg doom, nekkate xale bi da daan naan ay pilule avant ñuy ñëw Londres. Ba ni ñu ñëwee mu continuer, te xamoon na bu baax ne dama bëggoon doom. Yaay ji nag affaire bi choqué ko, jaaxal ko. Waaye ndaw si tamit, jabar ji, xamul woon ni waa ji dina ko def lu ñaaw lii. Moom it affaire bi jaxase na ko. Famille ku jigéen ki tamit ñoom dañoo choqué wu loolu, ndax nee nañu waa ji nga xam ne kenn gënu ko, nan la ko seen doom mën a defee lii, ndax góor gi gën ci góor yi la. Noonu nag waa ji daal di bind Home Office, xamal leen ni lépp loo xam ne bindoon na ko moom ak jabaram nañ ko dindi ba mu set, nekkatuma ak moom, nañu annuler lépp. Ñu daal di annuler lépp. Noonu nag ñu commencé sikkal waa ji, daal di baaxal ko jigéen ki, naan ko defoo lu baax, li nga def ñaaw na, dëkkul ko fu mu dëkkul. Waa ji daal di ne yaayam, gis nga ndaw si woo na sax police pour ñu génne ma sama kër, dàq ma ca xaj. Yéen nag wax leen ma seen xalaat, ndax waa ji def na lu baax Wala lu bon la def.